Ñun ñu ngi 1, Mamadou Mohamed Ndiaye ma nga 14. Mahmoud.
Oui, Pape.
Na nga doxale?
Cool, ça va, maa ngi daw rek.
Mais man daanaan gi ngay jaay ci télé bi rek ma naqari. Yow du RFM rek ngay liggéeyee.
Man mi?
Ñun ñëpp fa la ñu ne di.
Déedéet, bokkuñu de.
Non mais franchement, bëri dose bu ñëwee wooye.
Man Futurs Médias laa nekk, yéen TFM ngeen nekk.
Tonton Mac, tonton Mac, waxal ma Alfi mu gaaw quoi ci togg bi. Mais vraiment yow Mohamed Ndiaye lan la? Dafa am lu xew wala lan la?
What is this?
C'est-à-dire ba nga xamee ni Sénégal yow la ñu taamu ci revue de presse ba tey da ngaa.
Waaw, mais noonu la Pape, wax naa la, nee naa la benn bëñ ci nit daa war a fonk te weex, gëmoo lool.
Waa dëgg la, te yow yaay goudron.
Ah.
Yow yaay goudron.
Daa jeex na.
Maire bi loolu la wax barki démb, Mouhamed Ndiaye yaay goudron. Bi nga yegg see la rang-rang bi arrêté ci yëfi revue de presse.
Non mais déedéet.
Mouhamed Ndiaye yaay godorong.
Oui ma Déedéet, man yaa ma soppi goudron kay.
Yaay godorong kat.
Man kay rang-rang laa woon.
Xam nga revue de presse bu njëkkoon ba rang-rang rek la, waaye ba nga ñëwee la goudron bi tegu. Ila Touba wala ila feneen fi. Allez, du ma sori, dama lay bëmax directement.
Waaw, mais boo soriwul foo jëmee kay, sori nga ba pare kay, yegg nga ma xam sori.
Mouhamed Ndiaye yaay godorong.
Pape, ñu dem, ñu dem.
Jërë ngeen jëf.
Non, nooy na de Pape, lu xew?
Ah.
Nooy na de.
Noo ko bëggee?
Ni nga ko daan defee.
Mouhamed Ndiaye yaay godorong. Jërë ngeen jëf.
Jàpp ci waay, jàpp ci waay ngir yàlla, dama sonn.
Waaw d'accord, comme yaay godorong.
Waaw.
Léegi d'accord nga ne yaay godorong.
Yow loo doon?
Xanaa tali.
Waaw, d'accord naa, may goudron, d'accord.
Man fekk télé baa ngi émettre damay feeñ chaque jour. Tàllal rek. Bouba Ndour mën na maa jox heure yëpp. Même tey lundi soir, s'il y a personne qui vient, nañ ma jox après journal bi rek ma animé.
Non, loolu ñun ñoo ko dul nangu.
Waaw, mais man bëgg naa.
Yow man nga am envie beeg ambition bi de.
May Xam nga transversal.
Ñun ñoo la ci dul bàyyi. Waaw.
Man la transversal.
Dem rek.
Yow yaay goudron, may transversal. Nii rek.
Kon kay nañu jox télé bi.
Man mën naa feeñ 24 heures.
Non, day yomb. Gérer télé, ma gérer rajo.
Mohamed, bàyyi ma wax la nga dem, da ngaa bëri wax nag.
Ah.
Waaw.
Jërë ngeen jëf.
Door ci direct info midi ak ñun directement ci góor gi Abdoulaye Wade mi nga xam ne ni ko yéenekaay yu bëri waxee noonu la ko journal bi waxee, mu di laan yëngal na Sénégal keroog samedi. Moom Abdoulaye Wade, gaayam yi di waa Front patriotique défense de la République ñoo doon bëggoon a amal manifester ca place Obélisque. Gars yi dañ leen koo tere woon ndax manifestation boobee nga muy ci woon autorisation. Abdoulaye Wade nag ba mu dikkee, li yéenekaay bi wax moo di wane ne daal moom mooy borom mbedd mi, moom mbedd mi, ndax lu aju ci la ñu ko tere def na ko, boole ceekit barrage bi nga xamante ne ji takk deri tegoon nañ ko ne bu ko kenn romb. Abdoulaye Wade ba mu dikkee dafa xëtt barrage bi dem yoonam. Sud Quotidien moom it dellu si waat ci loolee la mu gis journal bi ba wax ko, moo di Abdoulaye Wade dox na ci kaw police sub Sénégal, sit-in bi ñu doon bëgg a amal ñoom waa Parti démocratique Sénégal ca place Obélisque te ñu tere leen ko. Abdoulaye Wade moom bokkul ci ñi jëfee tere googe. Ba mu dikkee barrage ba fa la ko xëtt daal di taxaw pour wane ne daal place Obélisque kenn mënu ko tere. Loolee la Abdoulaye Wade bëggoon a def, noone kon la ko defee. Le Quotidien nañu en tout cas bu fekkente ne bëgg naa dégg dëgg, moom Wade moo di dérapé na keroog ca place Obélisque, ndax benn mooy na mu def dikk fekk waa police teg seen barrage, mu xëtt barrage ba, ñu ne déeta waaye mu taxaw di wax ne bis buñ ko déggee muy woote armée bi ngir ñu jukk jàppale ko xaajale ko Macky Sall bu mu bett kenn. Loolee la mu wax waru ko, ni mu def waru ko. Abdoulaye Wade warul kon di jéem a campagne l'armée bi. Loolee gis-gisi quotidien la fa la teg ne kon kii di Abdoulaye Wade dafa dérapé. Walfadjri nañu diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall jamono ji guerre la, guerre dëgg, ndax Abdoulaye Wade ci boppam sax moo déclaré Macky Sall guerre. Leneen loolu yéenekaay bi xëy nañu ko xamal, mi ngi ne ci journal bi, mu di xam le ne daal Macky Sall bu fekkente ne bëggut a waxtaan ak man, nañu dem, sama bakkan bi laa ci teg, tayle naa sama bopp Sénégal, sama bakkan fi mu nekk nii na réew mi jaar ci yoon rek. Wade moo wax loolee. Leneen loolu journal bi wax nañu ko moo di Farba Ngom, Toussaint Manga ak ñeneen ak ñeneen, ca ñooñu sax Mamadou Diop Decroix ca la bokkoon, ñi ngi ci garde à vue. Waaye moom Mamadou Diop Decroix wopp ak feebar bu ko dal ca commissariat du Plateau moo tax ñu yóbbu ko urgence ngir rawale ji ko foofee. Lépp Walfadjri moo ñu ko xëy xibaar. Libération moom it desu ca gannaaw, la mu gis ñaar la. Benn moo di Abdoulaye Wade ak procureur bi, ku ci nekk yaa ngi radicalisé wu, maanaam Wade yaram bi dafa tàng, procureur moom it yaram bi dafa tàng jër, ndax ñi nga xamante ne jàppoon nañ leen ci manifester yi bàyyi wuñ leen. Abdoulaye Wade nag moom nee na noppi na ngir tey la bakkanam, waaye li mu bëgg moom dina ko am. Loolee yéenekaay bi xëy ci dellu siwaat. Abdoulaye Daouda Diallo mi nga xamante ne ji mooy ministre intérieur, Libération xëy nañu xamal ne budul woon ak moom sax musiba dana am ci réew mi. Ba Abdoulaye Wade ñëwee wàcc place Obélisque ànd ak fitnaam, moom moo ci indi ak dal ak mat ba caaf xamul ba tax ay jafe-jafe amu ci. Libération moo indi xibaar boobee. Observateur xëy ji dellu si ci place Obélisque la fa xew ak Abdoulaye Wade ak na mu demee. Benn mooy Wade fonce, l'état recule. Loolee la Observateur wax. Cortège Abdoulaye Wade, yéenekaay bi nañu barrage police bi la ñu forcé. Farba Senghor, Diop Decroix ñi ngi ci loxo.
Yoon ba léegi Abdoulaye Wade di wax ne mi ngi sàkku ci l'armée bi ñu jóg àtte ko Macky Sall, ndax boo nekkee soldat dëgg la, mais buñ la joxee ordre boo xamante ne ji ki la ko jox tegu ko fenn, du ordre bu jaar yoon, bu la neexee mën nga koo bañ a jëfee. Mame Less Camara nag lii la wax ci waa Observateur, neen leen xeexu Abdoulaye Wade jamono ji du xeexu politique, xeexu geeño la ak cofeel, maanaam doom ji moom moo ko tax di xeex. Le tey moo ñu dikk ak ñun ci Abdoulaye Wade ak li mu wax ci l'armée bi, moo di daal dafa bëgg a woo soldat si ñu jóg atte ko diggam ak Macky Sall. Mamadou Diop Decroix te mooy xëy ñu xamal ne kon moom it jóge na commissariat Plateau, dañu ko mujj kon rawale fi nga xamante ne ji moom mooy urgence, ndax bu suta populaire jamono ji nga xam ne ma ngay dem urgence, terewul am na ñu ko fa seet si. Bokk na ci ki nga xam ne moo di Idrissa Seck, njiital parti Réew mi, demoon na fekk ci commissariat du Plateau. Ba tey ci xët mu njëkk Populaire, waaxe Abdoulaye Wade muy xam le ne daal dinaa faj Macky Sall. Yéen kaay bi nañu da koo sax kitaabu ci Yàlla sunu Borom, nee na Macky dinaa ko faj, billahi dinaa ko faj. Macky Sall di sàkku, Abdoulaye Wade di sàkku ci Macky Sall kon mu nekk nit tey jëf jëfi nit. Loolee lépp yéen kaay bi nga xamante ne ji moo di Populaire moo ñu ko wax. Souleymane Ndéné Ndiaye, premier ministre Sénégal ba woon, moom mu xëy waxtaan ak waa L'Observateur, nee na marche Parti démocratique Sénégal bi ñu doon def, mu di sitting baak manifester yaag la ca xew, moom mënu ca woon a teew, ndax dayo premier ministre Sénégal ba woon mënu ko may muy dem ci ay manifester yoo xamante ne ji dañu koy tere. Nee na nag li mu bëgg te mu war ko moo di fexe nu Abdoulaye Wade ak Macky Sall toogee waxtaan. Macky Sall mu ne sàkku naa ci moom na bàyyi Karim Wade ni mu tëj ci kaso bi. Loolee waxi Souleymane Ndéné Ndiaye la. Macky Sall mi ngi mel ne kuy tontu ci xët mu njëkku Laas ne bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne ji wax na ko ay ñooñam, lii la fa wax. Nee na ce n'est pas à moi de libérer Karim Wade, du man may bàyyi Karim Wade wala mu koy tëj lu. Macky Sall moo wax loolu. Laas nañu ay jegeñaalem la wax lu ni mel. Moom Macky Sall ma nga woon ci réewum Allemagne, raaye lañ ko fa doon takkal. Soleil nañu mi ngi nii, raaye bi dañ ko jox ci Allemagne, lañ ko joxee keroog samedi ngir jéego yoo xam ne mi ngi koy def ci wàllu jàmm, la paix des peuples, ak it ni nga xamante ne noonu lay doxee. Libération nañu waaye nag bu ñu sori ne jamono ji nga xamante ne ji moom président Macky Sall ma nga woon ci Allemagne doon jël raaya, Marème Faye Sall di soxnaam moom dafa jël palais de la République soppi ko restaurant, ne fa la woote woon, woo fa ay nit ñuy añ pap.
Jërëjëf, kontaan nañu. Dañu lay bàyyi nga dem rek. Xam naa ni bu ñu àggalee day ëpp. Mu nekkoon revue de presse bi. Mën ngeen am replay bi ci www.gfm.sn ak it ci YouTube bi, chaîne TFM.